Te dafa am lu xew ci Sénégal. Li fi xew nag mooy da leen a bett, ndax ba mu feeñee ci Serigne Touba dafa bettoon nit ñi. Ay doomi soxna la fi nekkan ñu fiir ak ay ceddo bëgg a moom nit ñi. Sëñ Touba dikk dox seen digganteeg nit ñi, yóbbu nit ñi ci Yàlla, ñu mer. Ceddo yi nekkan fii bëgg a moom nit ñi ak tubaab yi ñoo tegan seeni diil ba nga xamee ne nii kenn ku ci nekk sa pexe jubut. Ceddo yi tubaab yi nar na leen ëpp doole, ceddo yooyu ñoo dem ruuxale ko ak sëriñ bi ak tubaab yi. Sàmba Lawbe Faal, boo déggee histoire am, Kajoor la nekkoon. Kajoor gam doon xatal sëñ Touba, bañ demee ba ca wiir wiir cib der la ko sëñ Touba invité mu ñëw. Ba mu demee bay jàmbatu sëñ bi naa ko kalaame gi ma la kalaame woon, sëñ bi dana ko fañ ma kalaamee àggoo fa. Ah, Sàmba Lawbe Njaay si booru Bamba, waa kay Sàmba Lawbe Njaay si booru Bamba. Loolu dañ koy nettali fii. Kon mbir mi mën naa jaare ci nit waaye du nit. Lii nag li tax mu bett nit ñi mooy lan? Yoon wi dafa gaaw, woote bi dafa teel a daj. Loolu moo jaaxal nit ñi, ndax ba muy tàmbali dañ doon ngelaw lu fiy jaar di dem la, du yàgg. Dem na ba ne féng nag ñu tiit. Loolu moo tiitalan ak saa ñi fi nekkan di woote ay doomi soxna te demuñu ci Yàlla, bëgg a moom nit ñi. Sëñ Touba dikk bëgg a libéré nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla, ñuy gaafal yoonu murit naan lu jigéen sëyedi sëyedi jurëb sër bi wala nama dal. Boobu ab sàmm moo fi gën a na gàlli ak ab yenukat ak mbërum làmb di fiire nit ñi ba boo dee murit duñ la may soxna. Ndax lu taxan sëñ Touba dafa ñëw fekk nit ñi di wiiri di jaar ci yoon yu gaaw, mu ñëw ne tawaytu tariixal xaw mi wax tamti daa ihi wali xat xajaatal xat xadal xaajaata bi raw dool bas. Dafa taxañ yoonu góor ñi. Sëñ Touba nag bi mu dikkee lu gën a ñu mujj ñëw ëpp doole la waxoon. Cheikh Moussa ci kër sëñ Touba la feeñ, gën a gaaw la aw yoon, Yàllaa ko def. Gis nga bu jëkkoon boo dee jëm ci étage bi ay escalier ngay def, ascenseur am na, moo gën a gaaw. Looloo jaaxal nit ñi. Ah, gën a ñàkk coono, gën a gaaw. Lii du mbirum nit, mbiram Yàlla. Te loolu neex naa tegtale. Ab rajo lañ yor fii, dégg nañ fi ci yoonu murit ab waxtaankat boo xam ne ñépp xam nañ ko ci jàng alxuraanam ak jàng nasaraan, mu nekk intellectuel, ñu koy wax Baye Ndiaga Diop, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Fii la taxaw ne Seera Faal dafa mës a xëy ne doom bett ngeen ma, dama toll ci pays Yàlla yi di xuus ci sama borom, bi ma geestoo gis leen ngeen ne xew xewaaral li fekkee jataay bi. Ah, nee na man gee sama borom ñii ñu lu lii ñii lu leen andi fii, ñu ne dangaa xeeb xeeb gi yónni gi ma leen di yónni, gi ngay leen di yónni ci man ñuy dem ak a ñëw ci Sëriñ Touba, ñuy dem ak a ñëw. Nee na ma ne kon sëñ bi sàkkal ma pexe, du ma woon nit ñi naka la ba pare di yem ak ñoom. Nee na keroog la ma sëñ Bamba teg ci mbaq sànni ma foo xam ne liggéeyal góor du fa liggéey, du fa dootu fa yóbboole nit, liggéeyal Yàlla du fa yóbbati góor. Voilà, ak kasa dina ñëw. Li waral su ma xaawee koo ja, dañoo wax ne xam nga yëngu murit dafa am, moo tax gis nga xaal jii nit ñi nekk ak yëngu bi nan ko ñimee. Dëgg la, murit yi dañoo mës di yëngu. Dafa am ku mës di yëngu di daanu di dem di wax ca kaw. Nee nañ am koo xam ne contre Seera Faal ak xolu fiiraanga dab na ko, mu ne xolool de xam naa Baay Faal yi la, waa kër Seex Ibra Faal yi la. Seera Faal la cey maag sëñ Bamba ak sa. Waaye kookee dégg naa bi ko maam Seex di déggee def na ko Serigne Touba te sànni na ma foo xam ne su ma ko xawee ko woon ba péncum Yàlla du ma laal suuf. Parce que li ngay def ne day wàññi darajaam, day yéegal darajaam far. Li nga defee ne da nga koy def pour wàññi darajaam, day yéegal darajaam. Yow yaa ngi koy publicité di ko xamal nit ñi, yóbbu turam sax fu mu àggutal. Parce que am na loo xam ne ku ko dégg te am xel di nga ko lijjanti. Gis nga nit ñi xel lañ am, ñun nag am nañ liggéey. Parce que lëntalkat yi lum leen jaral pour ñu lëntal, war nañu koo jaral pour ñu leeral. Leer nag fu mu feeñ lëndëm jóge fa. Gis nga lii ñu jox yi ñu yor jantab njolloor la, laa ilaha illallah la, du téere ku Yàlla bind. Gis nga téereb Muhammad ak téereb Isa, téereb Moussa du bokkut ak téereb Yàlla de.
Loolu la nit ñi war a xam. Gis nga téere yii ñuy wut xam-xam, xam-xam nekku ci. Xam-xam bi nit ñi ñoo ko def ci téere yi, téere yi defuñu xam-xam ci nit ñi. Nan xeel teelu bu baax ju wax ji. Téere yi xam-xam bi ci ne nit ñi ñoo ko ci def. Xam-xam bi jógewul ci téere yi di dem ci nit ñi. Ku fi sàkku xam-xam doo am xam-xam. Alxilmu laa bi kasarati riwaaya bal annahu noorun maa diraaya la sëriñ bi wax. Mag ñi wax nañ fii al ilmu laysa fil kutub innama al ilmu fii sudóori rijaalullah. Xam-xam bi sëñ Tuubaa yoroon def ko ci gaa yi moo jaaxalal nit ñi. Loolee nag la def ci njàmme ba léegi moo jaaxal nit ñi. Nit ñi ñu ngi jàngi de, waaye naan gu yokk mar la, ñépp a mar fi mu ne. Parce que gis nga nit su fekkee dafay mooy Yàlla di topp bakkanam dootul am fi kara bu baax. Boo ko waxee Yàlla sax da nga koy sonal, da ngay gis koy waxtaanal ci Yàlla muy nelaw mbaa mu def la noonu. Mais gis nga nit su dee góorgóorlu ci ay xibaadaatam di jàng di def sellal bakkanam day gën a mar, day xam ne am na lu ko dese. Chaque jour dafay am lu koy manqué te da koy yëg. Ñépp Seex Musaa la ñuy liggéeyal. Gis nga ndab soo ko raxasee ba mu set faaw nga def ci dara mbaa mu wuti ko ci def dara. Te nit ñi la ñuy bañ a ñàkk te dinañ leen ñàkk. Jamono jii képp ku yorut Yàlla man koo def ci xolob jaam, ñu ngi yore dinañ tekkeeku. Tarixa bu fi mës a ñëw fekkoo fi nit ñi ju jàppoo leen ci toori xare, nit ñi ci faneen lañ nekkoon, dangaa woote dëgg ñu topp la. Am déet? Avant tarixa l'islam a ngi doon dox. Lu tax waa tarixa ñëw sos ay tarixa récupérer nit ñi? Dañoo yoralal nit ñi njariñ. Tarixa murit bii dañ doon wax mujj feeñ njëkk a siiw Bamba Maam Jaara Buso fi la fekkal nit ñi. Sëñ Tuubaa fan la jëlee taalibe? Lan moo tax nit ñi di ko fiire? Dafay jàngutal li nit ñi jàng. Fii Sénégal la jànge génn dem bitim réew. Lan la yoran ba nit ñi jóge ci daara yi di ko seeti? Sëriñ Masa Mañaaw si la mu siiw mu kaang ma tasoon na daara ja ñëw ci Bamba ne ko Bamba ñàng ma. Bamba tasal ko daara ja soppi ko daaru tofal koy murit mu gën faa waaru. Bamba da daan tofale ay murit. Topp nit te doo doon dara, loolu amutan ci tarixa xanaa tey. Waaye nag nit ñi dañoo woote ku woo wuy ju ko woote wut. Sëñ Tuubaa daa woote woon, Maam Limaamu daa woote, Si Ahmad Tidiane Serif daa woote, Cheikh Moussa Cissé daa woote. Te sëñ Tuubaa bi mu wootee fii nit ñi kër kër yi dafa ne woowuma leen ba ngeen ñëw ma uti lu ma leen jox, damaa am lu ma jox ba pare door a woote.
Jigéen balaa woote añ daa yàq.
Ak sa woowuma leen ba ngeen dëkk ma wuy si ma wut si lu ma leen ma door a uti lu ma leen jox, damaa am lu ma joxe ba pare door a woote. Te sëñ Tuubaa fii la xëy ne lillaahi qad wasaltu inda galwa wasanna nii amaa yajuru balwa, egg ci Yàlla da di njombe. Li bàyyi daam wax waa léegi ñàkk a doon Tiijaan wala ñàkk a doon murit wala ñàkk a doon xaadir wala ñàkk a doon layan day bàkkaar. Ñàkk a doon jullit mooy bàkkaar. Ah li fi nekk tey nag moo fi nekkan démb. Ku nekk ne bu dul mën a doo du dara du baax, loolu du dëgg. Lan yudxulal jannata illa man kaana yahudan aw nasara. Yàlla tilka xamaar yi la wax. Xul aatoo burhanakum in kuntum saalixiina balaa man aslama wajhahu lillaahi fa huwa muhsinun. Yahud yi ak nasaraan yi la woon, ku nekk naan boo doonul lii doo dem àjjana. Yàlla na indi leen seen lay. Kenn du lay. Ku sellal ba kanam jébbal boroomam mooy ki mucc. Murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen fii la yem. Jullit moo àgg Abdullahi, te jullit nit du ko def boppam. Yàlla moo la invité ci invitation pour nga nekk jullit. Yaa ayatuha nafsun mutmaina irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli janna. Waaw, ku Yàlla woo ci boppam ne la ñëwal ci man, fooy jaar, foo jëm? Ah tabaxa nañ jàkka yi, tabaxi jumaa, dem Màkka, am jàng Alxuraan, am topp lu nekk, xibaadaat amoon na fi te tarixa amul. Te nit ñi mënuñoo dem ci Yàlla, yàqu-yàqu yi am, ñuy xeex ak a xuloo. Gaa yi tarixa yi ñëw yar nit ñi ci tasawuf, ñu bàyyi yàq ba bàyyi fo bàyyi tooñ. Ñu woote tarixa tey bàyyi ko fii ci Sénégal, ku nekk na ci tarixa sàngam laa ne, ku nekk yëkkati sa mbër. Waa biñ fii ñëw fekkuñu fi li ñuy jaamoo Yàlla. Ah xam Yàlla mi ñuy jaamu lañ fi fekkut. Ñu dem soobu yoonu tasawuf ba xam Yàlla ñëw woote tarixa xamal ko jaam ñi. Ni ñuy jaamoo Yàlla jarul topp sëriñ. Tarixa yi sëñ daam wax na ko, sëriñ daaree ustaas yaa ngi koy jàngale.
Xam Yàlla mi ñuy jaamu moo tax ñu topp sëriñ ci tariixa. Tariixa yi nag biñ fi nekkee, li sëñ Saam wax moo ñëw. Tariixa yi mu ne sëriñ si dañoo, tariixa yi dañoo mel ni ay hôpital. Hôpital bi ay médecin nekk ci, nekk sëriñ di faj ñi nga xam ne ñooy malade yi. Nee na docteur yooyu nag bi ñu faatoo, ñi leen donn ñoo feebar. Malade bi war a faju kon nu muy def? Toog dee. Cheikh Moussa feeñ na. Waaw, booy ñëw mu faj la. Léegi nag li fi xew mooy doon ay taalibe. Loolu dafa war a jeex. Gis nga sànq bi ñu toogee di xaarante, wallahi laajal góor Yàlla yi fi ñu toog ci banque bi rek, ñu toog di yaatal di taalal wooteeb Yàlla bi. Gis nga ñu toogan ci ñun di ñuy geestu ba ci yàgg, ma xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel masara, dañoo jekk ba ci yàgg ñu ne banque bi mu ngi door am gan, lii mu ngi fiy doog a jib. Kenn mësu fee toog wax fi lu mel nii. Ma ne ko dañ koo xamut. Nit mënta wax lu mu xamut. Gis nga sëñ Tuubaa nañ ko dégg, dafa wax ne bari Pastef àggul ci nga dem ci bërëb di fa wut lu fa amut am ko. Loo bari Pastef Pastef, looy wut da ngay dem fa mu am. Saxa yaay nag du dem bastul. Saxa yaay moom ñiy bay xam nañ ko. Nawetub daaw fa nga bayeen gerte bi dafa am ay doom yoo xam ne lu kañe yi jëqi-jëqi, loo góob-góob, loo jeexaat jeexaat dina fa des. Bu bët sibbee fa nga bayeen dugub day am ay gooñi gerte yu fay des. Waaye bu booy yi gubi wala kañe yi ñoo koy luqutu, ku koy yaakaar doo peese. Mooy nitu démb ak nitu tey. Barke laa ilaha illallah, Yàlla ko def. Li ma lay wax nii Yàllaa ko def de. Démb gis nga ay yonent la ñuy wax, ab yonent la. Jan ñaari jant amut, jant bi soow mooy fenk. Bu ko defee nag bu sooyee di fenkaan nga naan bu dee bu daa bu démb ba lay xaar pour sama naal bi ma kiyéen ma yebbi ko mu wow, du wow. Nit ñi xam nañ ne Cheikh Moussa dëgg lay woote de, te ñépp xam na ne sëñ Cheikh Moussa sëñ Touba sëriñam. Dañu koo bañ. Xolub ki ñaan moo leen jàpp, te sëñ Touba bi muy oote doomi soxna yaa ko bañoon de. Fa laysa yuxfidu xulowal askiya xasadu fi xilmi wa jahlul aqbiya. Du suufeel mukk ki waaw. Fa laysa yuxfidu xulowal askiya, du suufeel sell, maanaam kaweeg aji sell ji. Xasadu fi xilmi, xiñaa nag boroom xam-xam yi, wa jahlul aqbiya ak bon ak ñi réer. Ñii ñoo fi doon weddi sëñ Tuubaa, ñoo fi ñëwaat ba tey. Ñenn ñu nekk seeni sëte fi ne di dem. Li fi nekkan moo fi nekkaat, waaye topp bakkana fi ne ak iñaan. Gis nga Cheikh Moussa bu waxoon keneen a ko xamal Yàlla, ñu joxoñ kooka de. Sëñ Touba la wax, moo tax ñaan sëñ Touba kenn mënuñu cee génne. Murit pas-pas la, du aw mbubbu, du fu ñuy làqatu itam nag. Li Cheikh Moussa waxan ne bu sëñ Touba beneen yoonam ma ber ma topp ko, wallaahi bu beneen yoonam ñun ñu topp ko. Waaye dafa gore, moom géntut, dafa jàkkaarloo ki mu jamonoon teel, toog ak moom ay yoon, mu def ci moom, mu ne kii ma xamal Yàlla. Xanaa foofu rek doyen na baax. Sëñ Touba li mu am ci may, ku ko ëpp wilaaya taxawul ci kaw suuf. Ku jàkkaarloog moom rek, li Seera Fall waxan, sa ndoxu bët sax da ciy des. Nga jàkkaarloog moom mu ñaanal la, tifli la, nga di ko yëg ba ci sa ndëggalu tànk. Nga ne ñaari yoon toog nañ lu kenn ñetteelul. Nit ñi soxla leen jàpp di dañoo yaakaar ne lii feeñ ci Cheikh Moussa di cirub Yàlla ñoo ko war a na am, te Yàlla doxalewul noonu. Loolu démb la ak sa lii fi nekk nii. Wallaahi ku jàngul rek mbaa nga kii, waaye yàgg na fi de. Waaye lu mu yàgg-yàgg ñii ñooy tax woote bi dem, ñoo koy puus. Lii laa ilaaha illallaah la, te ñépp a ci wax kalimatul xaq. Cheikh Moussa fii la fekk julli, fekk fi woor, fekk fi jàng. Jàng na, ndax bu ñu dégloo ay kasetam dina wax ay alquran, te bayitu sëñ Tuubaa lay leeral li mu xam. Waaye baatu laa ilaaha illaa la wax, moom la yëkkati. Cheikh Moussa wootewul tarixa de, ab faydu la woote. Faydu nag mooy bëbbëg may li Yàlla doon may nit ñi la ko may. Gis nga boo jàngee histoire tarixa yi, kenn ku ci nekk boo demee ci ay xasidaam nin koy daaje, wa ilaa nga dem ci ay askaaram nañ koy sikkare, di nga xam ne Cheikh Moussa mii ca mag ña la bokk. Sëñ Touba mii Kuréelu xasida yii ay mawlud wax nañ ne moo doon takk ndigam di ko daaj di ko jàngal nit ñi, ndax dégg na nee na malaayika yi ci la jële air yi. Eeru Cheikh Moussa daa bokk ak nit ñi li ñu sikkar. Eeru Tijaan bokk na ak eeru Baay Faal. Loolu dangaa def ne caaxaan la. Du caaxaan de, Cheikh Moussa dafa gore rek su caaxaan. Te it fa mu xamee bëgg ko teggi, te loolu mooy ay teggin. Waaye Yàlla da koo jox comme ni mu joxe ñépp. Li fi nekk nag nañ ko wax mooy coow li, xam nga mooy lan. Waxuñu pour saaga nit, waxuñu pour xas nit, waxuñu pour tuutal nit. Waaye Cheikh Moussa li ko tax a ñëw muy leeral diggante taalibe ak sëriñ ak leeral diggante sariatul ak islam. Gis nga taalibe ak sëriñ sii fi la coow li ne. Te sëriñ si bëgg a doon nit ñi te duñ seeni jaami juddu, doon ñu leen ci jàpp leen ci tooli xare, bëgg leen a moom, loolu moo fi nekkoon. Nit daa bëgg ku ko jaamu, bëgg organisation, te loolu lépp bakkan la. Ki dikk bëgg a dajji loolu nag ak saa doo ko gërëm. Cheikh Moussa Touré na fi yàgg te wér, dafa waxoon benn ñetti fani koor, rëbb bi yor ngànnaayam dugg ci biir forêt bi di yoot aw rab ba mu ne tell bal ba reere ji ko. Yow mi yor sa bàcc dugg ci forêt bi di bàcc rab yi pour ñu jot seen bakkan, du la gërëm. Te ñii nekk ci tarixa yi wo defuñu njàngaleem sëñ Touba de. Sëñ Touba dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne boo amee sa ab taalibe mu ñëw jébbalu ci yow te dara nekkutan ñi sa yitte lu dul nga defar taalibe bi, taalibe bi ànd la yow ba ci àgg mu ñëw ci yow ne la sëñ bi gis naa keneen ku la gën a gaaw, damay dem ci moom pour mu defar ma. Mu jóge ci yow jébbalu ci keneen, nga mer mbaa nga yéene ko njéppite. Nee na defar taalibe bu taxul na jóg. Te sëriñ si bu sa taalibe jógee fii dem ci keneen rek, noonoo am guerre bi am ci biir tarixa yi sax day am ay xuloo. Waa lii Yàlla la. Yow doo ko jaamuwaaleel, doo ko deewaaleel, doo ko tontul aw lay, joxe woo ko dépense, amul dara loo def ci moom, mu bàyyi la dem ci keneen ku ko yóbbu ci Yàlla nga mer. Ku fi woote bu woote ñu ne na génn, ndax ci biir tarixa bi lay amee, lay bëgg a wootee jël nit ñi. Ah, nit ñi comme yaa ngi leen jël te yóbbuwoo leen fañ jëm, doo wut ko, du ñu wut ko leen yóbbu ngir Yàlla nag. Ah, lii mooy problème bi. Coow li li tax sëriñ sépp jóg sëriñ fa nga Seex Musaa mooy dafa yor lu mu joxe ba pare dafa woote, takku nit ñi jaam, neexalu leen, joxu leen xaalis. Dafa woote ñu bëgg Yàlla ñëw wuy si ko. Ku ñëw ci Yàlla la jëme, ku ma jox sab xol ma fóot ba mu set ma jébbal Yàlla. Lii la njàmmee wax de, tooñul kenn, doxut diggante kenn ak Yàlla. Dama lay xamal Yàlla, nga jaamu Yàlla, ma jaamu Yàlla, ku dee Yàlla fay. Lii moo gën a dal xel. Dig la loo xam ne doo leen ànd dem te waxu la fan lay xewee, lii dalul xel. Lii nag la waa kër Cheikh Moussa di wax. Nit daal su fekkee ne juddoo na ci kër ndeyam ak baayam, ñu wutal ko turu jullit, jàng jot ñu jàngal ko, même bu wàccul mu xam xabla salaam ak baada salaam. Su dee jaamu Yàlla ba dégg kuy wax ne ak saa day yar nit, day defaraata, day yóbboo ci Yàlla, mu ñëw jébbalu ci yow ren ba déwén, njàmme nee na tewuñu la gan, amoo sëriñ. Danaa war a woon gan. Li nga doon ut ci julli te amoo ko, di ko wut ci woor te amoo ko, di ko wut ci asaka te amoo ko, di ko wut ci dem Màkka te amoo ko, loolu la sëriñ di teg ci sa loxo. Lii moo tax nit génn kër ndeyam ak kër baayam di wuti sëriñ. Waaye bu doon jaamu Yàlla ak sariatu képp jarul wut sëriñ. Lii nag moom la ñuy oote sëriñ sii ci tariixa yi. Nit su demee ci tariixa, mais nan laaj nag nit ku dem jébbalu mbaa mu ñaani wérde lana ko tax a jóg? Xanaa boo demee ñu ne la del julli, del woor, asakaal, fonkal say waajur, kooku da laa yeb sax. Mag mu am ndey ak baay dem ba mesure xam li ay waajuram daj ci moom, ñu jàngal ko ba mu xam-xam la salaam ak ba de salaam, demaat feneen ñu du wëññiwaat ko ci loolu, ba pare naan ko fonkal say kilifa. Magum jëmm lu war nañ laa wax loolu. Loolu kay ku génn kay xam nga ne say kilifa liñ daj ci yow, sëriñ sax daju ko ci yow. Lii mooy coow li. Baat bii nag ñu yëkkati muy baatu laa ilaaha illallah, ci la mbir mi ne, ci la secret bi ne, ñépp a ngi koy wax, waaye liñ ci yëg ba di ciy wax liñ ciy wax muy jaaxal nit ñi, loolu la ci nit ñi yëgut. Loolee nag dañ la koy yëgal, loolee dañ la koy yëgal. Ki la koy yëgal nag mooy sëriñ bi. Sëñ Tuubaa da koo lay mu leer naññ. Kii jébbalu daa am lu ko tax a jébbalu, mooy jébbalu mooy li Seex Musaa wax, tarbiya daa am lu nopp nekk ca ginnaawam. Boo tarbiya woo ba pare dañ lay tarxiya. Léegi nag dañ lay tarbiya rek ba nga nooy, ñu bàyyi la nga dem, duñ def ci yow dara, ngay këndëng këndëngi rek.
Boo ñëwaatee daal li nga doonoon ngay doon, wala ñu téye la ci tarbiya ba nga sa doole jeex ñu andi la, doo am métier, doo am xam-xam, boo dikkee daanaka liggéey doole rek ngay am. Te loolu defuñu ko seen doom yi. Te sëriñ nag li taalibe daj ci këram doomam daju ko ci këram de. Te sëriñ si niñ bëgg seen doom yi mel ni bëgguñu seen taalibe mel ni, loolu du ngor. Kon nag baat bi mooy laa ilaha illallah, wax ko bokkut ak xam ko. Nit da koy wax xam li mu làmboo door cee jariñu. Fa kullu man sakkaraha muqtaqida matmunaha daxalal jannata xadaa. Ñetti la de, da nga koy wax ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol, waaye xam ko ci sam xel. Nit ñi nag xel yi lañ liggéeyatul, dañoo topp seen bakkan rek. Xol daal lañ jiital, te xol du jiitu. Xol bu jiitoo xel rek musiba am. Koo fi gis mu tàbbi ci kàmb rek daa jiital xolam, desal ginnaaw xelam. Moo tax saa yoo meree sa xel day fattu. Déggoo nit naan sama xel daa fattu. Moo tax mer mbirum xol la. Moo tax ñu ne la boo meree na nga xalaat, na nga ne teg, bu la fekkee taxaw sax toogal, bu la fekkee toog tëddal, boo mënee naan ndox naanal ndox, ndax dañoo bëgg xol bi dal, xel mi jóg. Bu xel mi jógee rek boo jëfandikoo doo am kersa. Nit ñi nag dañoo jiital seen xol ba bu ñuy def xol la ñuy defee, bu ñuy weddi xol la ñuy weddee, parce que liñ def ci seen xol yi moo ca war te ne. Boo waxee nag ci Yàlla, li gën a doy waar ca boo amul fit doo ko dagg, mooy dañ naa la gëmoo sëñ diw. Mais sëñ diw moo ñu bind nañ gëm leen. Yàlla dañoo wax ñu gëm kenn ko dul moom. Waaye nag Yàlla ci yonent bi lañ koy toppee. Kon dañuy topp yonent bi pour mu yóbbu nu ci Yàlla. Yonent bi fekkuñu ko fii, fi mu feeñ mooy wàllu yu Yàlla yi. Wàllu yi dañ leen di topp pour ñu yóbbu nu ci Yàlla. Am déet? Kon ker faawu kerkeraan am. Ku fi xuus fii naan dangaa jàpp aw tur, dangaa gént ñu ne la lemal ci naa, dangay tappale rek, mais yàgg-yàgg di nga feeñ. Yàlla moom ku ko mas a xam daa am ku la ko xamal. Billaay ñàkk ngor doo nga fi nekk ak triya, waaye ku xam Yàlla àgg ci Yàlla am na ku la ca àggale. Waaw, ba ci yonent bi sax dafa am kerkeraan, sëñ Tuubaa mii dafa am kerkeraan. Dañuy taxaw nag kenn ku ci nekk di am sa dégg, te wax na ay wax yu bokkut yoo xam ne nit ñi jàng nañ ko, waaye jàng nañ fu mu ne masaa'iq yi Sayyidina al Jilaani wa Salsali wa Ahmada Tijaani, lii am mbindam la. Te mag nag fu mu nekkut ay waxam ko fa nekkal de, loolu ay waxam la de. Waaw, wax nañ ne nag ñoom ñëpp jaar na ci seeni wird ba àgg ci yonent bi, jàkkaarloo ak moom yàqasatan bilaa malaaman bilaa manaaman, jàkkaarloo ak yonent bi mu jox ko aw wird maquus, ba pare fàttaloo ko wird yépp yu mu jàppoon, ne ko demal woote ci ndigalal Yàlla. Loolu weddi wuñ ko, ndax sëñ Tuuba Seex Musaa mii ñu wax def na jàpp naa ci mbinjëm sëñ Tuuba ba àgg ci Yàlla te mën ca àggale jaam. Pourtant sëñ Tuuba loolu la wax, nit ñi dañoo bari tappale rek. Kullu wàlliyin suuta sabusin bi say li man arsalahu alxaqul ahad. Lii nit ñi jàng nañ ko, dañuy tappale. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ Tuubaa dana kullu wàlliyin, bépp wàlli yu suuta sabusin boroom ak jafandu la bi say li man ca mbincam ka nga xam ne arsalahu yónni na ko alxaq Yàlla mi di dëgg te ahad tey kenn te muy yonent bi. Sëñ Seex Musaa dikk na jàpp naa ci mbincam sëñ Tuubaa ba àgg ci Yàlla te mën ca àggale jaam. Ñu ne déedéet du sëriñam. Ah, li fi nekkoon moo fi ne ba tey. Ñi bañoon démb ñooy bañ, waaye lànkal waame ni ma koy waxee, mutu ko xotteeku rek. Lànkal waame mutu ko xotteeku rek. Lii Yàllaa ko def. Wa saatul miidaani laa yox fiha xibaaku namlatin sulookan fiha. Lef mu yaatu mi boulevard de la République, oskert kii président di génn, benn xorondam taxaw naan da koy baare, duñ ko yëg sax. Loolu la sëñ bi daa xuloo de, daa metti woon ci moom. Nañu préparé te xam ne du neex de, neex àdduna neex àllaaxira. Yonent Yàlla Muhammad, sëñ bi nee na Yàlla bu ko doon may kenn may ko yonent Yàlla Muhammad te mayu ko. Ñun nag ñoo xaw a bëgg lu yomb, di wax nit ñi lu metti, li ñuy wax nit ñi ak a metti, te ñun bëgguñu dara lu ñu metti. Billaahi koo dégg muy weddi, boo eggee ci Yàlla te teewlu ko, yow lay dëggalal. Barke alquran amul ku mën a weddi ba bayit boo andi wala ay alquran boo andi, boo ko tojee bala ngaa jeexal dëggalaat li nga doon weddi. Moo boo weddee dëgg yow yaa fiy jóge, yaa weddi sa bopp. Xam-xam bi wallaahi nit mënu koo weddi. Andil aaya alquran bu la neex, andil addis bu la neex, andil bayit bu la neex, boo ko tafsiree toog ak jaam ñi ñu woon la ci loo gisul te dina la dëggalal la nga doon weddi. Cheikh Moussa li mu wax daf ne xool naa ko ci alquran muy moom, Ma xool ko ci hadis yonent yi, yonent bi muy moom, ma xool ko ci téere yi gundu góor Yàlla muy moom, ma yëkkati ko ca kaw na du laal suuf nag. Ba pare Cheikh Moussa dafa am fit de, te Baye Serigne Ndiaye waxoon nañu fit mooy fatu. Ku egg ci Yàlla, sëñ Tuubaa la ko maam Moussa ko waxoon, doo ragalate ku dul illaahi naas yi te doo yox yoxeete ngir pexem xannaas. Cheikh Moussa fii la taxaw ci Sénégal ne yóbbante naa ci ñetti Abdou yi, sëñ Abdoulaye, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Li may woote ku mu jaaxal, sëñ Abdou Aziz laa wax, Abdou Diouf, Abdoul Aziz, sëñ Abdoul Aziz, sëñ Abdoulaye, ñaar ñi ñoo nekk xalifa, kii nekk président. Mu ne li may oote ku mu jaaxal woo ma ma ñëw. Bu dee dangaa doomi sëriñ nga, dinaa la koon sa téere maam. Kon kooku nëbbu tuut te am na ay usool yu mu leerale li mu xam. Ñun nag li ñu xam su fekkee ne leer na ci ñun ba mu leer, fu ñu mën a yóbbu ñu toog leeral ko. Nit ñi nag ñu ngi wax, wax ji bari na, ku nekk a ngi weddi di tuumaal Cheikh Moussa, lu ñu am nañ ñu ko xëpp. Ñun amuñu lu dul baax, lii ñuy wax la ñu am, muy Yàlla ju leer naññ, xam nañ ko, moom la ñu Yàlla wërsëgale. Ku bëgg na ñëw, ku bëggut moo xam, mais dinañ ko woote nag ndax ndigal lañ am. Waaye nag nañ ko jaayee ci lu seer de. Fi mu nekk nii lépp a yokku, barke Alxuraan. Ah, seetal lu fi yokkuwul. Ah, ceeb bi seerul, diw gi seerul, ndox mee courant bi lépp yokku, mbon gi sax dafa yokku. Ñu yor Yàlla di kandang kandang yi, di ko yëkkati par araf sax di ko may nit ñi ci mbedd mi, ñoo nar a ñàkk fulla. Lii lu riis la, koo ko yombalal mu xeeb ko. Barke laa ilaha illallah, ñun ñoo bëgg a ñàkk fayda sax. Daf lépp a seer, lépp a yokku de. Liñ ko doon jaayee sax dañ ko war a gën a seeral. Gis nga nit ñi waruñu nu ëpp fulla. Ku ñëwut nga dee dem sa war a yaa xam. Ñun wax nañ ko ba ñëpp dégg ko. Moo mënu jaam ñi duñ leen gëmloo. Du force itam nag. Nañ wax li ñu war a wax jaam ñi te mel ni ñu war a mel. Lii ñu xam nag dañoo war a yóbbu ci ñu mel ni ñu war a mel. Waaw, ku xam Yàlla da nga war a am ay jikko yu mu def ci yow, ndax xam-xam bi du ab garaat, du ab médaille, jikko la. Taddamanat xisaalul anbiyaai wa saalihil xalqi wal anbiyaai, lii la sëñ Tuubaa bind. Xam-xamu tasawuf bii nee na lamboo na jikkoy gaa yu baax yi, xisaalul anbiyaai, jikkoy yonent yi, wal awliyaa yi ak yonent ak wàllu Yàlla yi, wa saalihil xalqi ak ñu yiw ñi ci nit ñi. Fu kullu man yëddoomu mada dahri bihi bila sijaari fa innahu yamutu bil israari alal kabairi bi adlil baari. Nee na képp ku weddi xam-xam bii te tuuboo dellu ginnaaw ba dee, nuur nga ci bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi, muy bàkkaar bokkaale Yàlla. Bilaa mu saxafatal xirfaani, da nga ciy xuus te doo ko xam. Xam nga loolu moo gën a bon, xuus ci bàkkaar bi nga xam ne Yàlla du ko jéggale kenn, ndax Yàlla nee na inna Allaha la yaxfir an yusrika bii wa yaxfira ma doona zalika liman yasa wa man yusrik billahi faqad iftara isman asiman. Kon bàkkaar bokkaale Yàlla li ciy génn nit mooy xam Yàlla. Gis nga Yàlla ñun ñoo fi nekk rek di maslaa ndax bëgg bañ ko mer, waaye Yàlla ku ko xamul bokkaale ko de. Mënoo ko bokkaale boole ci famille bu baax, mënoo ko réew ay askan. Yàlla moom ku ko xamul am na loo ko jàppe te du leen ko jàppe. Nit ñi weddi Yàlla yépp dañoo am Yàlla. Yàlla mi ñu am nag te desee na ko am fuñ ko nekkal fu sori, liggéey na ko seen bopp, lañ ne kenn du ko gis, boobu nag kenn du ko gis moom. Waaye Yàlla mi taawu poids bi gën laa jige sa bopp te daam wax ko, boobu moom ku deyanteeg moom. Gaa yi doon deyanteeg Yàlla, fu ñu doon deyanteeg Yàlla? Sëñ Tuubaa mii boo ko masee toog mu ne dama koy laaj Yàlla, day génn nekk bi mu ne, day julli ñaari rakk toog teewlu Yàlla tontu la. Ah, loolu fii Sénégal la xewee di, demul diggante asamaan ak suuf. Fii mu toog lay toog naa fi la teewlu ci boppam ne la Yàlla nee na la nangam. Kooku fu mu nekk, fu mu doon waxee Yàlla? Moo nit ñi dañuy fo rek. Yàlla ak a jege, ñàkk xam ak xama fi ne. Moo tax boo xamee mu jege, soo xamul mu sori. Yàlla nag li mu wax dafa leer. Nit ñi nag weddi nañu ba weddi Yàlla te yëguñu ko, weddi wuñu de. Xam nga nit ñi dañoo nangu awalu Yàlla, gëm ko, gëm aaxiru Yàlla nangu ko, gëm baatin bi nangu ko, weddi saayir bi. Moom kay ñeenti yee ñëw rek mu mat. Te gis nga Yàlla kat ni mu mate, lépp lu mu bind boo ca demee fekk ca loolu le, li nga fa fekk awal, fekk ca aaxir, fekk ca saayir, fekk ca baatin. Demal ci jëmmi nit rek, ku nekk xam na ne nit moom baatin la, waaye am na saayir nag buñ naan ma nga ne lay dem, waaye kiñ naan ma nga ne lay dem bu baatinam jógee fa kenn dootu ko joxoñ, day tëdd. Ak sa ah nit amul baatin. Nit kay dem di dem ñu naan nit a nga nële. Léeg-léeg da ngay gis kuy dox ci mbedd bi ba mu ne këndëng rek, baatin ba dem na, Ñu fekk fa saayir bi, te boo dikkee boo wootee di wuyu. Te gis nañ njëlbeenam nag, te kon gis nañ mujje. Baatin am na de. Bu ko defee nag baatin nag ñi ca àgg ba pare dañuy xam ne baatin baatin la, saayir saayir la. Bu ñu bëgg a jël palaasu baatin saayir nag teg fa baatin, bëgg a jël palaasu baatin teg fa saayir. Baatin ak butiita yem, kenn du ko weer. Sëñ Fallou Mbàkke mu baax mi te amoon xikma lool, dégg naa dafa amoon ku ñëw ci moom di jaay ab xam-xam ak garaaw garaaw la, ne ko damaa am ay secret. Sëñ Fallou ne ko bindal ma secret, mu bind secret. Mu ne ko bindal ma sàkkara, mu bind sàkkara. Mu maas loo ko benn bu ne mu jàng ko ne on, mu ne ko secret ak sàkkaraayam boo ci weer ci biti ñu ne dof nga. Am na loo xam ne ku ko bëgg a feeñal ci mbedd dof lañ lay jiñ. Loolu dafa leer. Ñun ci baatin lañ ne nit ñi àggunu ca, nañ wax ak ñoom ci saayir. Ku soxla baatin ñu jox la ko, ku soxlawul ñu dem ak yow ci saayir bi. Waaye Yàlla moom mu ngi ne fang, ñun dañ koo gis. Barki démb dañ doon wax doo leen ko gis, ba ñun doon wax doo leen ko gis far ñu koy wone. Ah, ok, xanaa leer na. Kon wax ji mu ngi gudd, ñoo ngi tuub lépp lu ci ëpp xam naa wala mu jubadi. Sëñ baa ngi fi, ñun moom dañoo nekkan rek di yëngal pour rab yi génn. Après bu naaw rek sëñ bi dina ko mën a fetal. Ñoo ngi tuub bu baax a baax.